Rahmatullah Mbodj, maa lay nuyu di lay ziar, di nuyu ñoo fekk si li ñoom Moustapha ak Serigne Saliou ak ñëpp ñu ngi teewlu information bi. Waaw, dama gis information bi ne léegi léegi waa Russie dañoo avertir Iran pour mu préparer attaque Amérique ak Israël. Gars yi amuñ jom quoi. Waaw, Benyamin Netanyahu moom du kontaan fekk xeexul, fekk xeexul, te xeex bi moom Amérique la ci yaakaar. Moom xam na ne moom dong dong dafa faible ci kanam Iran. Comme nag Trump mu aw dof la te farag Trump ni muy supporté Israël daal, moom dong moo ko war supporté. Léegi daal si lay bëgg di profité soutien Amérique daal total la bëgg pour jaamaarloog Israël Iran. Waaw, bëgg a làqatu ci gannaaw Amérique di jaamaarloog Iran.
Waaye Ousmane, naka mu, ça va, yaa ngi jàmm? Ay, gis nga de, loolu la information yi génnee de. Mais tamit am na information yi, maanaam démb, xam barki démb déggoon naa lool ñu ni Donald Trump ne dana defaat yeneen frappe Iran. Waaw, mais daal li benn expert wax rek ni moom la Vladimir Poutine wax ni États-Unis ni kii, comment dirais-je, Israël du état, mais base américain secret la, mooy dëgg. Ndaxte lu ngeen xamul, israéliens yu bëri ñoo ngi génn di génn, ñoo ngi génn Israël, ndax jot nañu ay information bu baax a baax a baax que ni am na yeneen leneen lu war a ñëwaat. Benn fan yi rek jàll na benn information grec bi fa israéliens yu bëri ñëwee, bateau bu rëy lañu def ay israéliens ba mu fees ñuy wàcc, ñu naan dañu ñëw pour touriste. Pour wax la yooyu yëpp ba dañuy daw rek. Émirats arabes unis seen kii bi génn ni carrément bu leen fa ñëw, ni waa Israël bu leen ñëw biir Émirats, ndaxte kuréelu iranien yi maanaam dañ fa am doole, dañu am doole Émirats, maanaam waa Hamas ak waa Hezbollah ak consort. Pour wax la, gars yi ñooy génn Israël, ndaxte xam nañ baax balaay ñoo ngi préparé balaay États-Unis defaat beneen frappe wala Israël, ndax Israël ñoom seen mbir moom ñoo ngi si ba léegi génn guñu si. Waaw, ñoom li ñu bëgg mooy jële fi pouvoiru kii, pouvoiru Khamenei moom lañ bëgg. Ndax bu ngeen fàttali ko fan yële passé, waxoon na Vladimir Poutine ni que bu mu jàppale Iran, bu mu ko jox ay kii ay démb rek ministre de la défense bu kii bi bu Israël génn na di xamle ni Iran ak Russie ñoo ngi envoyé ay matériels yu bëre di ko jox Iran, maanaam daal ñoo ngi koy armé. Ñoom américains yi dañuy nekk si biir Moyen-Orient bi di balballu, nekk si biir adduna bi di balballu. Waaw, loolu nekk si adduna bi. Xeex bu am nag ba fay nag, ñu ni ñoom ñoo ko fay. Te bari na xeex yoo xamante ne nii, xam nga ñoom médias yi ñoom ñoo tax yu bëre da ngay jàpp ni ñoom la, fekk du ñoom. Ndax bu dee xeexu Inde ak Pakistan, waa Pakistan génn nañu neenu nekkul ni États-Unis moom moo wax, moom moo tax xeex bi fay, mais ñoom ñoo waxtaan ci seen biir ba arrêté guerre bi. Pour wax la, bu dee xeexu Thaïlande ak Cambodge bi, Chine moom moo, bien vrai que États-Unis jot na ci wax, mais Chine moom moo lu ci ëpp, Chine moom moo ko dox ci suuf, ndaxte côté boobu, zone boobu, Chine dafa am doole, mais Chine moom moo dox ci suuf ba fay coow loolu. Bien vrai que Trump li mu doon wax mooy que ni bu ngeen arrêté wul guerre bi, dinaa leen teg droit de douane ak yooyu. Trump génnoon na di wax loolu, mais guerre yooyu yëpp amul benn boo xamante États-Unis fay nag. Mais il fallait que mu jéem a wane leadership am ba tax muy génn di wax ni Ay fay naa lii ak fay naa coow li, arrêté leen wala balaa may def lii ak arrêté leen balaa may def laa. Yooyu yëpp pour maanaam daal dañuy profité si conflit pour wane seen dayoo. Ñoom américain, loolu mooy seen mbir. Mais daal information yi moom jot naa que ñu ni carrément ñaari xeex yi fay yëpp amul benn boo xamante ne fay na ko.
Waaw Mbodj, non, Benyamin Netanyahu moom yaram bee xesen moom dafa def quoi. Moom instant bi fu mu toll daal ci guerre la bëgg, parce que xam na ne instant bi loolu moo ko téye ci pouvoir bi. Waaw, bu paree ci lii rek muy xool leneen lu mu nekk. Benn dina xeex waa Hezbollah, benn dina xeex Iran. Waaw, na dem nag ci loolu parce que duggoon na ci te ne yaakaar naa nii la Iran gën a pare nag. Waaw, parce que nii ne moom Iran amatul loo koy bett. Te base centre de commandement yi nga xamante ne amoon na ko biir Israël bii te Iran moom loolu moom perte na ko. Waaw, perte na ko parce que boo xoolee Iran démantelé na seen commandement yi nekkoon foofu yëpp. Waaw, seen espion yi fi newoon yu bëri bëri moo xamante li feeñ moom ci liñ fi arrêté bëri na trop trop. Waaw, te yaakaar naa loolu moom dana nekk leçon si ñeneen ñi nga xam keneen ku nga xam ne yaa ngi koy xalaat. Te Iran googu noonu ni mu infiltré Iran, kon Israël ni mu infiltré Iran noonu la ko Iran infiltré, parce que ndekete Iran avant guerre bi fekkoon na mu amoon na foofu ay espion, parce que boo xoolee Israël jàpp na 40 personnes yoo xamante ni ay israéliens lañ, te dañ leen toppee daal ne ñoom dañuy espionné daal côté Iran, maanaam dañuy jox Iran ay information. Parce que boo xoolee guerre bi, Iran amul benn hésitation, maanaam fi nga xam ne foofu bëggoon a frappe yëpp da koo frappe. Te Iran, Israël fooguloon ne Iran am na renseignement yooyu noonu, seen base yi, seen stratégie yeeg, seen base secret yeeg, seen infrastructure yu ay même ba da ngay dem ba si ay poste de courant, ay centre électronique, centre électrique, ay barab yu am solo yoo xamante ni israélien dañoo yaakaar ne Iran yi sax xamuñu ko. Ndekete Iran ñoom itam jëloon nañ ay espion franc israélien 100%. Xam nga sax li ci gën a doy waar mooy bu doon Iran dañoo jëfandikoo arab yi nekk foofu, parce que arab yi nekk biir Israël mën nañ fa 20%. Mais Iran comme ñee dañoo fragile, dañoo exposé wu, parce que toujours dañ leen di bàyyi xel. Léegi Iran du jël ñooñu, léegi day ñël ñi nga xam ne 100% israélien la, nga xam ne duñu ko fooge si ñoom, ñooñu la jël, ñoo nekk espion, ñooy da ngay photo, ñooy photo kër général ñoom itam comme ni ko Israël defee rek, di photo ay centre yu am solo yeeg base yëpp jox yoon na ko waa Iran. Léegi nag boo xoolee ñoom bi ñuy attaqué Iran, li ñu njëkkoon a bokkoon na ci li gën a doon seen programme mooy ñi nga xam ne ñoo yor commandement yi, ñi nga xamante ni ñoo yor force aérienne, ñi nga xam ne ñoo yor centre de commandement yi, ñooñu lañ njëkk a ciblé, ak ñi nga xam ne ñoo yor renseignement yi. Pour ñoom ñooñu bu ñu ko éliminer rek, maanaam armée bu Iran bi dafay nërmel. Ndekete Iran ñoom ni ñu organisé wu, loolu bari na armée yoo ko defoon sax dina dañuy nërmelu. Loolu tey boo ko defoon Amérique yi sax dañuy nërmelu. Mais Iran ni ñu organisé wu mooy képp sóoraal nañ loolu, mooy képp koo xam ne faat nañ la rek, am na ñeneen ñu ne sa ginnaaw ñoo xam ne mën nañu continuer mission bi. Parce que tey document yi ak information yi wala boog renseignement yi xam ne am nañ ko si biir Israël, pour ñoom bu ñu reyee ki nga xam ne moo jiite renseignement yi, moo yor wàllu renseignement yi, pour ñoom bu ñu ko reyee ak ki ci topp, donc dañuy perte renseignement yi amoon yëpp yëpp ci biir Israël. Or ko demeewul noonu, waaw, parce que ñooñu bi ñu leen reyee, ñi nga xamante ni ñoo la remplacé ba ñëwee dañoo accomplir leur mission bi quoi. Gisoo Pakistan itam mu ngi wax ne daal mu ngi dëggal ak jàppandalam ak jàppaleem wala ak xaritam bi di Iran. Nee na ñoom ñu ngi sunu wetu dëkkandoo, sunu xarit Iran. Waaw, sunu dëkkandoo, sunu xarit, sunu mbokk bii di Iran daal, ñun ñu ngi si mbokkam, ñu ngi si wetam. Ki nga xam ne mooy premier ministre Pakistan moo wax loolu, de Shehbaz Sharif moo wax loolu. Te loolu mooy yoon, comme ay dëkkandoo lañ moom, te li nga xamante ni moom lañuy xeex Iran, buñ si pare woon ci moom mii lañ ci teg, parce que européens yi wala boog occidentaux yi ak israéliens yi, benn réew musulman moom bu am bombe atomique moom bëgguñu ko. Waaw, te kon mooy Pakistan moom moo benn problème la am, mook Iran ñoo bokk benn situation, mooy fexe naka la ñuy fexe ba.
maanaam détruire leen. Mais nii, comme ni ma ko waxee sànq rek, Iran moom lu ko bettati moom du yomb. Waaw, parce que it instant bi moom jënd na système défense am yu baax, am na it li nga xamante ni mooy radar am, parce que amoon na sax radar, mais radar bi dañ ko yàqoon, parce que boo xoolee première jour, première mooy avant attaque bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir Iran, nekkoon espion yi, ñoom ñoo yàqoon radar yi, yàq ci yenn système défense. Donc loolu nag fekkoon na mu nekk na lu métti. Boo xoolee résistance bi Iran am it nga xamante ni Iran jàmbaar la quoi, parce que ñu yàq say radar, yàq say yenn système de défense, ya rey sa yenn généraux ñi nga xam ne ñoo yor wàllu commandement bi, ñu yor wàllu renseignement bi, terewul loolu yëpp yaa ngi résister.
Oui, sëñ Ousmane, maa ngi lay ziar. Ah, en tout cas de man li ma gëm ba gëm ko mooy que ni États-Unis dana def le tout ba rajaxe Iran, ndaxte États-Unis dafa bëgg a yokk territoire am, te territoire am ki ko mën a xañ du kenn ku dul Iran. Territoire am boobu mu bëgg a yokk, amul kenn ku ko mën a xañ ku dul Iran. Waaw, ndaxte bu xam naa nag su ma waxee loolu dana jaaxal ñu bëri, mais bu ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax, lire géopolitique mondiale bi muy demee, di nga lire affaire yi, ndaxte booy xool Israël, Iran kii Israël, États-Unis moom moo koy jox arme à 100%, à 100%. Ñoom États-Unis ñoom ñoo ko jox ay munitions. C'est-à-dire que ñoom dañu teg comme li Vladimir Poutine waxoon rek ba waa ji doon ko traduire, mooy que ni États-Unis dafa créer Israël base secret. Léegi base secret boobu nag moom lay bëgg di yokk, mu nekk comme genre mi ngi mel ne comme Kaliningrad. Xam nga booy xool bokkul si Russie, maanaam taqaloowul ak Russie, mais si Russie la bokk. Mi ngi mel na Kaliningrad rek, Russie tudde ko maanaam comme Israël, di jël arme di ko jox ba pare bu confi kii bi méttee mu ñëw ni Russie ñëw ni day négocier. Loolu rek la di yokk territoire am. Stratégie boobu kese la États-Unis jël. Mais Israël moom mooy États-Unis rek, ndaxte booy xool juif yu mag yi ñoom ñoo jiite États-Unis. Ku mu neexul doo falu États-Unis. Moo tax Israël daal état la rek boo xamante ni si États-Unis la bokk. Moo tax États-Unis territoire am bi mu bëgg a yokk si Moyen-Orient bi te Iran bëgg ko xañ, teg ay nitam, loolu bokk na si li ko gën a metti. Moo tax instant yi gisul dara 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 lu dul jéem a effacer Iran pour bëgg mën a am. Bu dee Russie ak Chine, ñoom ñooy gën a dëgëral seen bopp, di gën a préparé wu, ndaxte ñoom dañ war a defaat beneen exercice. Ñoo ngi si 2025 bi, le 1er août bala 5 août lay exercice boobu du am di am, muy Russie ak Chine. Jamono yële nag ñoom ak Iran, muy Chine, Russie ak Iran doon nañ def ay exercice de tir, mais exercice bi nag Russie ak Chine ñoom ñoo koy def pendant 5 jours. Waaye gis nga kii bi mi ngi xam le ni Russie am na avion boo xamante ni mi ngi tudd L76 TD ak RA 78765. Maanaam mu nekk avion boo xamante ni da doon wàccee ay ki mbir biir Israël, biir Iran, du moins biir Iran. Bi mu ko wàccee après ci la wàññeekuwaat. Nag journal yi nag li ñu xamle mooy que ni ay da doon jox ay munitions armes. Donc si jamono jooju ñoom États-Unis ñoo ngi xamle ni ñoom dinañ teg sanction bépp entreprise boo xamante ni da ngay transfert, maanaam xam nga dafa am ñoo xamante ni dañu yor seeni avion, ñu yor seeni bateau, mais da nga comme ñi yor camion rek dañ leen di woo ni kaay yóbbul ma lii, ñu yóbbul la ko. Léegi nag ñooñ la Donald Trump di waxal, nee na ñooñu Képp koo xamante ne nii transporté nga arme jëm Iran wala Venezuela wala nga yóbbu ko Afrique pour jàppale effort Russie si guerre yi muy mëne, dina la teg sanction. Ñu entreprise yooyu muy Venezuela, Afrique ak Iran. Loolu la américains yi xamle. Léegi la information bi wàcc. Kon c'est-à-dire que ñoom ñoo ngi am na lu ñuy waajal.
Salaamaaleykum FCM, ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar Ousmane fekk bunt bi ak Youssou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Youssou daa mel ne tey laalu Omar Pène bi suul de, démb daa mel doon ko laal de. Di ziar kulukum rek sa panel bépp, maa ngi lay ziar. Iran de bis bi songaat bay woo bu mu xaar mukk naan maa ngi dóor fii ak àndu leen ak yooyu yéen ñu fa nekk. Saa bu ko defee dina perte. Am buy bombardé ba mu gëmmu bombardé rek li naan gëmmu dóor, sinon boo ko defee dina perte lu bare bare, parce que benn baadoolo la am boo xamante ne wala benn mbaam moo xamante ne dafa am ñu ko ngemb, occidentaux ñoo ko ngemb, te luy bëgg-bëggam bi ordre nouveau mondial boobu si la tënk, bëgg sa tënk ñëpp. Donte Iran bokk si, Russie mën nga ne bokk si ak Chine, dafa war a jéem a góorgóor bu baax a baax, waaw, te xam ne saa bi dóoraat nga xam ne ku mu ko seqal moom warkat la, parce que mooy la ma waxoon si ginnaaw rek wala li ñëpp waxoon muy pause gi, dañoo xoolaat seen taxawaay pour jéem a jekkanduwaat pour ñëw dalaat si kaw Iran. Te loolu tey day mel ni si pexe yooyu lañ nekk, ndax boo xoolee signal bi Russie joxe ne na Iran waaj diggante Amérique Israël ñu ñëw song si kaw, ñu ngi ko waaj songaat. Kon nga xam te ne seen yéene kon ak seen bëgg-bëgg lañ ŋànkoon wala lañ bëggoon ba tey ñaan sax, waaye ne teewul ba tey Iran mi ngi koy bàyyi xel te mi ngi foog tam gën a fagaruwaat rek, waaw, te ñaan Yàlla defal ko ndam, waaw. Parce que Israël moom bu ko bàyyi wax dëgg Yàlla réew mi nag lëmbee. Amérique nag ko naa féq la woon, ndax yow mënoo di Russie na bàyyi xeex bi moo Ukraine ba noppi, booba tëgg Israël jàpp Gaza di leen rek guddi bëccëg, nga teg sa bët nga tànqam lu ko ba noppi nañ ne dañoo bëgg, damaa bëgg xeex bi jeex. Kon day mel ni yow jullit yi moom ba ñuy dee ak ba ñuy lool seen si, waaye képp koo xam te ne laal nga Israël moom wax dëgg Yàlla da nga jóg carrément défendre ko, waaw, ba noppi ànd ak yenn réew si yenn réew yu jullit yi ak yenn occidentaux yu naafeq yi. Moo diggante ay France ak Amérique, France ak Espagne ak Angleterre, ñoom Angleterre ak kële Allemagne ak France ñoom ñëpp a yam, parce que dañ ko jox ngàndaay mu noppi muy xeex te bu ñu jógee di ëpp si kaw. Loolu laa mënta comprendre, waaw.
Salaamaaleykum sëñ, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di ziar. Waaw, loolu ngeen wax de noonu la de, xam naa de boo gisee ñu naan dañuy reconnaître état islam, état Palestine yëpp day am na leneen luñ nar rek, waaw. Dañuy xëpp glace côté bi yeeg ba nit ñi nelaw rek ñun continuer beneen côté bi, loolu doo ngay seeni mbir. Waaye France ki Allemagne ki Espagne ak yëpp benn langue lañu rek, genn langue moom adduna bi noonu la def moom, ñaari parti la, ñii dañoo ànd ak ñii, ñii ne aw ne. Waaye France ak yi yëpp moom benn côté boobu lañ far, mën nañoo wane nag mel ni lu far fee, waaye ñoom ñëpp ci côté Israël bi lañ nekk, ñoom ñëpp fi lañ nekk, kenn àndu ci ak Palestine wala Iran wala kii, ñoom ñëpp lu daaneel ñooñu rek lañ bëgg, parce que dañoo def ñaari parti yoo xam ne ñii dañuy bëgg a not ñii toujours. Waaw, côté bii day bëgg toujours mooy féete kaw côté bii. Occidentaux yi moom loo ci mën a wax lu nekk moom ñoom ngi benn langue lañ, ñoom ñëpp ñoo ànd. Waaye nag buñ dalaatee ci kaw Iran it de duñ ca, dina métti lool ci ñoom de, dana métti trop trop ci ñoom. Ni ñu yaakaar ni la yombe moom dina yombe moom, waaw. Te li Amérique yi li mu bëgg moom mënatu la ne, dafa mënatu ne, àdduna laajatul loolu. Yilif àdduna kenn nit li benn réew yilif ko mënatu la ne, même Irak gi sax Irak da koy rëcc, Irak ci boppam da koy rëccaat, te Irak lam ca daj mais da koy rëccaat.
Asalaamaaleykum sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar waaye mbaa lépp jàmm. Sëñ Youssouf Ousmane, ñu ngi leen di siyaar bu baax, mbaa lépp jàmm rek, alhamdulilah. Waaw, man de jàpp naa ne maanaam Amérique moom pour man boo rajaxoon Israël it pour moom, pour man garaawut, ndax mën na ko tabaxaat, ndax al naar yee koy jox lu mu koy tabaxee, pétrole naar yi ak seen Koom-koom yooyu, alal ju dul jeex, amatuñ fenn fu ñu ko def. Amérique, banque américain yi la ñuy dugal seen alal. Su boobaa seen alal yooyu lañ koy defaree rek luñ fa bëgg a defaraat. Waaye man damay jàpp ne Amérique moom, képp ku bëgg a jëflante ak moom, moom da nga fi romb yi wër foofu yëpp dem ci biir réewam ma. Maanaam lépp loo xamante ne si laal na ko ci sa suuf, nga laal ko ci suufam rek, mu jeex tàkk. Coow li daal, jàpp naa ne loolu moom, loolu rek moo ci gën a gaaw daal. Waaw. Waaye kat du wees Biden.
Oye, nuyuwaat naa leen baax, di nuyu Touba Minam ak sëñ Modou Diop ak Moustapha bëgg ceeb. Maa lay nuyu baax Moustapha, bay tooñ. Non, tey la vendredi quoi. C'est que démb dama doon fàttaliku démb, dama doon fàttaliku Baye Pen quoi. Donc Moustapha, ñoom ay naafeq lañu, rôle naafeq lañuy jouer, rôle naafeq rek la ñuy jouer. Waaw, ndaxte nit ki yow man nga ka première, même boo ko reconnaître comme état ba pare, yow arrêté woo jàppale gi nga jàppale Israël. Nee nga da ngay jàpp, da nga koy jàppale kay, am na foo war a njëkkee. Muy lan? Munition yi ngay jox Israël, arrêté ka. Militaire ak mercenaire yi ngay jox Israël, arrêté ko. Loolu kay mooy li gën a gaaw. Mais ñoom ñii di wax ñii ñëpp naan reconnaître nañu état wu Palestine yëpp, dañuy wax dara leen si gëmul, ay naafeq lañu. Ndaxte am na pays yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi jóg, ay Slovénie ak yooyu yëpp ñoo ngi jóg naan reconnaître nañu pays bu Palestine, état bu Palestine. Loolu yëpp dafa am lu muy wundu. Ñi ragaloon, ñi ragal États-Unis bu nee ba jóg naan reconnaître nañu état bu Palestine, nga xam ni mbir mi am na lees waxul, am na daal lu tax ñu def ko. Mooy li ma waxoon rek, mooy que ni àdduna bi, maaleykum salaam père, na nga defay. Àdduna bi actuellement nii ñoo ngi leen di commencé jéppi ndax soxor gi nu soxor, xiifal gi nu xiifal Gaza yi dafa tasaaroo si àdduna bi. Da ngay xool kii président Tunisie bi, fan yi paas bi mu dalalee envoyé spécial bu États-Unis, doon ko wan photo yi ak ñaawteef yi nga xamante ni moo am Gaza. Loolu actuellement ni ñoo ngi ko commencé di diaboliser, naan dictateur la. Am na yu bëri yoo xamante mi ngi koy dawal biir Tunisie, malgré que moom président moom lu ne def na ko, mais jamono yi kenn dénoncé wu ko. Jamono ji nga xamante ni nag mi ngi commencé di wane njàppale ak ñaawteef yi nga xamante ni Israël ak américain ñoo ngi koy def biir Gaza. Ñu ngi ko commencé di ko diaboliser, di ko wax ay waxu dictateur la, prisonniers yi li ñuy dund si prison yi, nangam sangam ak léegi la. Maanaam ñoom daal seen façon politique moom mi ngi noonu, da ngay ànd ak ñoom topp si leen neex wala rek ñu commencé di la jaxaseeg àdduna bi. Mais daal li ñuy wax ay état Palestine bi ñuy reconnaître rek, yooyu yëpp gëmuñu si dara, amul leen loo xamante gëm nañ ko. Waaw, ndaxte ñoo booy xool OTAN si boppam, ñoom ñoo ànd di xeex ak waa Gaza yi, ñoom OTAN. Ndaxte seeni soldats ñu se bi ñuy démarrer guerre bi, ku nekk da nga jël ñii ay 1000 soldats, ñii ay 2000, ñii ay bare na daal si lan boole. Léegi ñooñu moom la Israël di woowee ay réservistes. Yow réserviste kay xa day nekk si biir dëkk bi, waaye réserviste yoo xamante ni nee nga am na sama réserve yu nekk biir Allemagne, am na yu nekk biir France, yooyu yëpp woo naa leen pour wax la seen tappale yi ñuy tappale. Ñooñ kese ñoom ñoo leen jox ay militaire ñu leen di jàppale si guerre bi. Mais Israël kese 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 kese, bu doon moom Israël kese kese, kon ba léegi kenn waxatu ko. Mais daal ñoom OTAN dañ ko former rek pour que ni États-Unis yow yaay jiite, ñu ñooy topp sa ginnaaw, loo def baax na. Mais malgré que kii menaces yi ñuy dégg ak waa Russie di leen ko jotaleeg yëpp, tey jii ki nga xamante ni moo nekk prédicateur bu kii bi vendredi bi moom biir Téhéran.
Moom dafa xamle ni Ali Khamenei, moom Ayatollah Ahmed Khamenei, moom averti na dirigeant sioniste yi ni bépp, maanaam lépp loo, bépp conséquence bu leen dikkal daal, averti na daal pour bañ benn conséquence kii leen, maanaam lépp lu nu def lu ndaw, maanaam lu jëm ci wàllu violation cessez-le-feu bi nga xamante ni amaloon nan ko, wala ñu jéem a répété lu ñaaw li nga xamante ni defoon nan ko, bu boobaa dinañ écraser Tel Aviv, maanaam dinañu transformer Tel Aviv comme ville fantôme. Loolu loo xam ne tey jii moom moo jiite woon waa juma, maanaam moo jiite woon te moo leen jiite woon, moom mi moo leen jiite woon tey si àjjuma ji. Ci la xamle yóbbante Xaaminaay boobu. Ndax guerre moom nekkul ni da ngay kii rek, nekkul ni maanaam day ñëw rek nga indi li nga am yëpp teg. Non, non, il faut que da nga jël étape par étape ba toll commencement bi dafa am munition yu muy laaj. Maa moo waral ñu naan première étape, deuxième étape, troisième étape, quatrième, mën na dem ba 10e étape ak munition yi ngay génnee. Ndaxte gis ngeen ay Xaybar ak yooyu bi ñu leen commencé génnee, fa la fi la si la nu commencé di wax waxu cessez-le-feu yu kenn xamul. Mais daal mbir mi ngi noonu. Léegi envoyé spécial bu Trump ak ambassadeur bu États-Unis bu Israël, ñoom dañ doon def benn visite si ñoom si centre américain yi bi nga xamante ñoo doon distribuer humanité, maanaam ñoo doon joxe, ñooy joxe lekk biir États-Unis. Moom Witkoff moo fa demoon ak Witkoff ak ambassade bi, ak ambassade États-Unis bi nekk biir Gaza, biir Israël. Te foofu noonu nga xamante ni moom la américain yi nekk di joxe, di distribuer humanitaire yi, nennu te biir Rafah la nekk. Mais daal depuis que ñu commencé fa di joxe lekk ak léegi, lu tolloo ko 1000 Palestiniens rey na leen si bërëb boobu.